Yi ak à la une yi. Lan mooy lecture bi nga ciy def, Jimbori, en tant que artiste bu toll ni Viviane? Est-ce que war na xaar bañ koy expulser rien que pour defar deram sax? Waru ko woon def. Jàngat bi lan lay doon?
Waaw, xam nga tey Diagne Naar bi ñu xëyee suba teel, nee nañ Viviane dafa boîte bi mu yore, ñu ne dañ ko fa génne. Du noonu si suba ba léegi aussi nit yi nekk si dañ ko génnee, dañ ko génnee, dañ ko génnee.
Toroxal ak yooyu yëpp la ñuy wax.
Ok, waaw, mais Diagne Naar, Viviane am benn boîte ubbi ko, teg fa ay employé.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu xëy borom boîte bi wala boîte bi doxul, Viviane man mun boîte bi mënta fay boppam. Xam du noonu. Boîte bi mënta fay boppam, ñu wax Viviane mu génn. Ndax loolu kaala?
Ah bon, comment ça cas la? Du cas pour yow?
Non, ma ni dama la proposé ba xam kaala. Su dee kaala, nee ma kaala. Bu dul kaa, ma wax la luy kaa ci Viviane.
Luy cas ci Viviane?
Xam nga léegi ma ne, xam nga boîte la bu mu ubbi, jël ay nit teg fa.
Waaw, ay employé.
Ay employé teg fa.
Waaw.
Jël nit teg ko ci bopp bi.
Waaw.
Pour ñooñu am, moom mu am.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Léegi ñooñu mënatuñoo am, munu cee am. Du noonu? Mais xam nga kon loolu du kaa, daf ko war a arrêté. Bu demee ba moom li muy musique daf kaa war a fayalee boîte bi, daf ko war a arrêté. Su jaaree yoon.
Waaw.
Du dëgg? Mais léegi xam nga lan mooy doon vrai cas ci Viviane?
Waaw.
Mooy musiciens yi munu leen a fay.
Musiciens yi koy tëggal.
Waaw, bu leen munul woon fay, loolu mooy vrai cas, comme niñ jëlee cas bi nii aj ko.
Maanaam musiciens yi Viviane yi génn.
Bu doon Viviane dafa dem Jolof Band munu leen a fay, kooku mooy cas.
Mais est-ce que aussi locaux wala bërëb boo xam ne Viviane moo ko jël inauguré ko, mu def tollé ci àdduna bi, ñëpp ne Viviane am na club bu boppam, ñëpp yéene ko ko, mu doon sac ak réussite ci musique bi? Am na ay artistes yu mel ni Tarba Mbaye, yu mel ni El Hadj Keita, yu ci bëree bëri doot nañ ko produire. Tey jii ñu xëy ñu ne Viviane lañ génne ci locaux yooyu noonu parce que fayul woon location. Loolu aussi Jimbori, comme nee nga du cas, mais xaw na nduru cas bu xaw a ñàng, parce que dañ naan Viviane ñàkkul lu mu fayee location. Mu ngi mel ni ñu ne woon ñaanuñ ko Yàlla, Viviane la ñu génne kër gu mu luye woon, donte këram am na kër wala dafa luye kër gu mu nekk nangam nangam. Loolu dafay xaw a ñaaw ci image. Par exemple ñu ne woon Youssou Ndour la ñu génne TFM, TFM fa ñu logé, génn nañ leen parce que Youssou Ndour fayul location.
Waaw, mais xam nga tey Non, xawul ña, dafa am loo xam ne gars yi dañ ko génn.
Xawul ñaaw ci gis. Waaw.
Dañ ko génne fan yi di ko doxee. Man ci sama xalaatu bopp laa lay wax.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg ñaaw, est-ce que xam nga ñaaw dafa am, ñaaw ñaaw dafa am.
Aca, waxal, waxal.
De am na loo xam ne bo xam nga tey dañ naan
Waaw.
Ku yenu yan bu diis te munoo dem, luñ lay wax?
Lu ñu lay wax, yenne ko.
Yenneekul.
Waaw.
Mais léeg-léeg da ngay gis ku yenu yan bu diis, au lieu que mu yenneek ko, ñu ne ko boo ko yennee koo gàcce la.
Mu yenu ko rek.
Non, loolu lañ bëgg nii, dañoo bëgg a jël boîte bi yan ko Viviane.
Est-ce que Viviane waroon na nangu mu dem ba egsi si média bi?
Non, non, déggoo ma.
Mënu ko régler à l'amiable.
Waa, xaaral ma wala xam nga tey Viviane moom ki ñëw nettali si ne Viviane boîte ba kat munu koo fay, génnee nañ ko, nee nañ bagage yi na ko génnee. Boîte bi amul dara loo xam ni bu ko Viviane bàyyee, bu fekkee boîte bi munu koo apporter dara, employé yi fa nekk na leen fexe ba fay leen te bàyyi def ni mu daan def. Booba léegi ñaata ata ngi nii yaa ngi ay ata ngi nii yaa ngi dégg coowal TFM, fay nañ ma ak fay ñu ma.
Bien sûr.
Non, te dafa naa li ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin. Mais dama la bëgg a wax ni dama gis ay nit génn ci internet bi mel ni femme bi, xam nga maara day taali wala addinaam moo tukki. Ma ne su doon man duma ko jàppee noonu. Xam nga lan laa koy jàppee? Entreprise la bu ma doon def, man mii rek am naa entreprise bu ma doon def nii, mais dama ko doon def, demul.
Nga bàyyi.
Ah, damay bàyyi ah.
Mais siiwul, siiwaloo ko, da ngaa suturaal sa bopp.
Non Waa déedéet, non, xëy na.
Yegg si woon ci média bi, genre ñoom jaan ñaari dañ toog ci plateau bi ne Jimbori dañ koo génnee, dañoo dàq place entreprise.
Non. Waa Non, actuellement nii.
Waaw.
Ku xoola ku la njëkk a yeewu ne la sàngal sa taat la. Jaañ ñëpp am problème.
Bien sûr.
Xoola ak téere maam Yàlla amoo problème.
Bi bu boo bëggee ma wax la kay yu bari.
Ok, wala ñiy ñëw di cas Viviane noonu di ci sol costume.
Waaw.
Problème mu neen lañ. Gis naa ci kenn di wax sax problème mu neen la.
Ñoo gën Ñoo ëpp problème ñëpp.
Du dégg, mais dama ni femme bi tey jigéen la rek bu doon góorgóorlu. Léegi boîte bokkul ci affaire Viviane, am na wala amut?
Boîte bokkul ci affaire Viviane.
Non, bokk na ci, mais bu ko munul tey ay moroomam ñi ngi luye boîte dem di fa dóor.
Parce que
Wala ñu dem ak borom boîte di liggéey ak borom boîte di ci génn.
di liggéey ak borom boîte, waaw. Mais dañoo gisoon ni Thione Seck amoon na boîte bu mu doon gérer, Youssou Ndour am cosaan, Thione Seck amoon penc mi. Loolu artiste dafa am solo mu am boîte boppam.
Waa déedéet, xaara boo duggee ci Xaara boo duggee ci boîte Thione dañ fay taxaw, du dëgg?
Même Assane Ndiaye Ali. Ñu taxaw fa.
Waaw, xam nga lu taxoon mu ut boîte?
Waaw.
Sometime da nga dans les temps da nga daan jël boîte ba pare dem ba war a tëgg boîte bu borom boîte bi ne la noo mënoo tëgg.
Tey doo fi tëgg.
Di kaka def moo tax mu ut boîte, mais sans loolu du ut boîte.
Ok.
Wax na la ko sax ni ñaanul Yàlla dee bàyyi boîte ci kaw suuf.
Waaw, moo wax.
Moom Thione Seck loolu moo indi woon boîte am, parce que booba borom boîte yi dañ daan déggoog ñoom, bu keneen war a tëgg borom boîte bi bàyyi la ba nga war a tëgg, am ku jaar ci suuf fay ko te moom xamul woon nii. Yaa ngi dégg? Bu ko defee bu ñëwee kooku ne ko doo fi tëgg, pour ñu war a dugg ci moom dem ci kële. Loolu moo taxoon loolu. Mais dama ne Viviane am boîte baax na ci moom.
Waaw.
Mais léegi ñëpp nekk Viviane nekkul moo doon gérer boîte bi.
Daf ko tegoon ci loxo kenn mu koy
Da ko teg ci ay loxo ay nit. Mais ñooñu biñ demul tey, est-ce que xam nga lan moo waroon gën a nekk gàcce?
Lan la?
Wa première gàcce bi wax naa la ko, deuxième gàcce bi naa la ko wax. Première gàcce bi mooy ñu waa Jolof Band génn ni Viviane munuñoo fay, fayul tëggkatam yi. Gàcce la, xam nga.
Waaw.
Deuxième gàcce bi xam nga ban la? Employé yi nekk ci boîte bi génn ni Viviane daf ñoo liggéey loo fayuñ.
Waaw.
Amu ci. Du dëgg. Mais dañoo ñëw daan ni location la amee, munu koo fay, nangam nangam, borom kër gi nee na mu génn ak yooyu.
Ñu génne ko. Waaw.
Xam nga borom kër gi nee na mu génn lañ wax. Mais am na nuñ ko doon waxee bu gën a ñaaw te gars yi waxee wuñ ko noonu. Xam nga mooy lan?
Mooy?
Si siir nañ bagage yi génne ko ndax bor. Kon caution mi ngi fa, génnal fu mu am caution nga fa. Du nii? Munul muñ. Xam nga borom boîte bi toog na ba caution bi mat, fi caution bi yem mu ne fa mu bëgg ko jàll, mu ne ko munuma koo jàll, jox ma sama boîte. Kon lu ci am lan moo ciy kaa rek lu ci garaaw wax ma ko mooy artiste bu toll ne Viviane warul seetaan ñu koy génnee boîte bi. Artiste bu toll ne Viviane bu yanoo yan mënta dem du ko yenneeku.
Ak nañ koy yennoo ko la li ñenn ji wax. Viviane warul woon nangu ñu koy médiatiser, waroon na lijjanteeg borom kër gi ba du yegg ci média yi.
Non.
Bu doon dañuy dem ci yoon sax ñu fexe ba lijjanti ko, parce que Viviane elle a une carrière.
Non.
Bokkut ak ki mu par exemple mu woon benn Cheikh Ibra dénk ko ba Victoria. Boobaa Cheikh Ibra kenn xamu ko, siiwul. Cheikh Ibra duñ ne Cheikh Ibra lañ génne, dañ naan Viviane mi moom boîte bi moom la ñu génne. Donc image Viviane moo ci yàqu la ñu wax. Est-ce que Vivi amul woon rôle?
Non.
Wala staff Vivi bi?
Xoola, dama ne image Viviane lan liy yàq image, est-ce que xam nga ko?
Lan la?
Li yàq image mooy mu amee xaalisu jàmbur.
Waaw.
Wala mu jël yëfu jàmbur, wala mu liggéeyloo ay nit fayu leen, loolu mooy yàq image. Mais jéem tële bàyyi gàcce newu ci jaañ. Xanaa loo langage olof bi gën a garaaw te nga xam ne boo ko méngale woon ak téere mu nekk mooy jéem tële mënoo nga bàyyi, gàcce amu ci.
Ñiy wax naan boîte bi doxul te daan nañ fa gis ay artistes yu bëri doon produire, lu tax doxut? Artistes yu bëri gis naa leen fa ñuy dem di tëgg seen soirée. Lan moo ñàkk a doxu boîte bi?
Mais lu la leer ni comme xolam bu nice boobu da leen doon may.
Te mu la waaw. Te mu Tëgg leen rek sama waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, te xoola Jaañ, député ngi assemblée nationale, mais bul xam la ca gannaawam. Gis nga artistes yi nga gis liñ boot ci seen ginnaaw mënuñu ko sax doxaale.
Ka bari, man xam naa leen di.
Comprendre nga li ma la wax? Mënuñu ko doxaale, xam naa bu baax li ma la wax.
Xam naa leen di. Waaw.
Te tey mooy loolu, du dëgg? Man de man lu ma préféré boîte bi mënta dem mu arrêté ko, jeex na. Mais tey li waroon a doon gàcce ci Viviane, gàcce amu ci. Yore employé buñ génnoon ni Viviane daf ñoo liggéeyloo fayuñu, dana metti ci moom de.
Bien sûr.
Jolof Band génn ni Viviane daf ñoo tëggloo te fayul, yooyu mooy gàcce. Mais tey luye fenn mënta dem nga bàyyi ko, mais loolu ñëpp lay dal, muy man muy keneen ak keneen. Léeg-léeg da ngay nekk ci kër, weer bi dee nga am ay kalaj kalaj yu ndaw di ko lijjanti, du dëgg? Léegi nag moom këram mu ngi en l'aise, lekkam naanam, boîte kii orchestre bi mi ngi en l'aise. Foofu doom, foofu dong nekku fa, nekkul fii ci boîte. Munoo dem ak borom médiatiser moom, xam naa ni borom moo koy def, mais du nekk Viviane, parce que kenn du weer sa bopp, du dëgg? Mais dafa am ñoo xam ne boo sekkee ak ñoom te amuñu sutura, yow mais jàppal sa bopp ni saa yu nekk say mbir a ngi ci mbedd mi. Man gisuma ci lu ci aay ba chroniqueur yëpp Wër télé yi di jaay, ku ci nekk di jaay forox. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais chroniqueur li ñuy wax moom mooy Viviane moon na fay bañ borom kër gi yóbbu ko ci ay yoon ak yooyu.
Léegi li ma la wax nii tey, xoola, am na artistes yu bëri yu daanu.
Ñàkk a fay bi la ñuy wax ñoom.
Xam nga lu leen daaneel? Gis naa benn artiste, xam nga la moo ko daaneel?
Lan la?
Bu musaana tëgg ba guddi jot, bu gisee nit ñi duggul, day woo promoteur bi na ko ubbil bunt yi nga génne ko sama xaalis.
Oh, loolu du am xaalis kon yow.
Non, moo ko yóbbu en terre.
Waaw.
Du ma tudd turam. Xoola mu koy def ngir dafa ruus tëgg te ñu naan ko feesul.
Ñu naan feesul.
Noonu la def ba dem down. Du noonu. Xam nga tey mu teel ko arrêté moo gën mu leen fay te apporté luñ ko dara. Day laal ci, gis nga bu yàggee day laal ci orchestre ba dara.
Bien sûr.
Gis nga dara bu xasee yàqu, wekki ko ndànk teg nee. Gis nga loolu boo ko wekkiwul day répété ca li ngay amee xaalis yow. Day dem ba sa njaboot sax day am jafe-jafe. Mu wekki ko teg ko nee, man moom laa jàpp te su ma àndoon ak moom nii gis mu nekk ci jafe-jafe. Xoola sapeur pompier sax su fekkee marché dafa tàkk di tàkk nii di dem, est-ce que xam nga nan la koy arrangé?
Non la.
Xoola bu marché bi tàkkee gauche, bu tàkkee gauche jëm droite, xam nga nan la koy fayee? Day fekk place yi nga xam ni day jël ñeenti place ci digganteem ak tàkk-tàkk bi, buub ko mu dem.
Fayandoo lépp.
Déedéet, du dem parce que gisoo li nekk ci diggante bi la buub. Léegi safara si day taxaw na le.
Waaw.
Léegi nag loolu mooy nga yanu dara demul, da nga koy teel a arrêté, sinon day répété feneen. Mu arrêté ko lu si nekk, gars yi ne ko non, c'est forcé, da nga war a defar sa der nga continuer loo munut. Yàlla tegul kenn lu munut. Viviane judduwaalewu fi boîte, du dëgg. Dafa doon jéem pour ut boîte boo xam ne dafay tëggal boppam di fa répété. Bu ñëwee ay nitam buy def soirée jël ko fa. Benn la li mu waroon a fay la doon retourner ci ay nit yi nga xam ne ñoo ko topp. Ba pare, est-ce que xam nga Viviane ñan la fa jëloon?
Ñan la?
Staff bi ko wër la jël pour ñenn ñi mënul am liggéey, ñoom la fa tegoon.
Ñuy liggéey foofu, ñuy liggéey Victoria Club.
Waaw, ñuy xoola ci boppam ñi ko wër, ñooñu la jëloon teg fa.
Créé.
Le fait que mu lay may jën, mu jàngal la nu ñuy nappe, ñoo fa newoon di.
Ok.
Ñi ko topp, xoola ñi topp ñi doon liggéey ci boîte bi, bu boîte bi tëjee sax Viviane day continuer di leen jox. Ñooñu la fa jël ci boppam, la jël créer dara pour loolu meññ dara, ay nit di fa dem di toog di fa am dara.
D'accord.
Dégg nga?
Waaw.
Lii la, lii mooy affaire bi quoi.
Mais
Mais force par la force tey nga defar boîte bi yore ko, sinon gàcce la ci yow. Mais loolu mooy ban gàcce?
Jimbori, est-ce que aussi Viviane
Ah rek man de Youssou Ndour TFM bi bu ko mënul sax doon ko wax, dama naan Youssou tëjal TFM. Wax dëgg Yàlla.
loo mënul bàyyi, loo mënul bawal.
Ah, loo waxa rek, loo mënul doo bàyyi.
Dëgg la de.
Waxa rek.
Tàmbali ci ne.
Mais loo mënul nga naan da ngay forcer, da ngay forcer.
Yàlla àtte ak yow rek.
Mais ñoom ñii kosu di wër ci plateau yi ci suba ba léegi, maa ngi ñooma yam lu ñu tee am tuñu situ bopp di fa waxe.
Waaw. Yu ñàkk rek.
Waxa rek.
Ñàkk du
Li leen dal ba amuñu ay site moo dal Viviane, affaire bi mënta dem, mu ne ko fa ñux. Loolu laa lay wax nii, bu ñuy buñ sonal nit ñi.
Léegi Jimbori, loolu sama laaj est-ce que Viviane deful erreur ci choix?
Waaw.
Ma expliquer lu tax ma wax loolu. Dama gis ne artistes yëpp ku ne am nga sa ruq tuddee ko sa studio bopp. Aïda Samb récemment la ko def.
Waaw. Waaw.
Créé wul boîte, studio la créé.
Waaw.
Wally Seck yor na ruqam studio, bu bëggee génne son dem fa.
Waaw.
Momo Dieng gis nga fa mu nekk ci ruqam.
Waaw.
Pape Diouf gis nga ko mi ngi suba teel yor studio am ci ruqam.
Waaw.
Matar Diop noonu. Artistes yi am doole yëpp yor nañ seen entreprise bopp mu doon studio di ko fa dóor. Est-ce que Viviane au lieu de mu doon créer club warul woon def choix wu créer studio boppam?
Waaw. Waaw.
Victoria studio. Nga xam ne ku bëgg a dugal son dem fa fay, moom aussi bu bëggee génne son dem fa fay.
Waaw. Waaw.
Est-ce que du erreur la waroon def ci club ak studio?
Waaw, non, xam nga tey bi Viviane li mu réussir ci musique ci jigéen, wax ma fii ban artiste moo ko fi réer, ban artiste moo ko fi réussir?
Ah. Bul yeggale, moom dong la waaw egg kon neel bul yeggale.
De xoola, moom dong mooy dem Europe tëgg mu fees.
Moom dongoy dem jëli ay trophée ñëwaat.
Moom mooy dem, producteurs yi gën a mag Viviane la ñu xam. Xoola, am na artistes yoo fi xam nii am nañ sax disque d'or Europe. Europe laa wax de.
Xamuñu leen.
Musu déedéet, musuñu faa sax feesal cinéma laa wax.
Vivi moom da koy
Yéenay coow nii rek de, du dëgg. Léegi nag ku xoola léegi bi muy créé laa la wax de.
kaay
Xoola, Jolof Band la wax, Jolof Band.
Jolof mële.
Léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Orchestre bu mel ni Jolof Band amul.
Comment ça? Ci naka?
Wax ma ko ci orchestre jigéen.
Boo xam ne day dox comme bu Viviane.
Waaw.
Amul.
Mooy def ay dîner de gala, di def ay soirée.
Amul, amul, amul. Xoola moom li mu yanu nii ci jigéen daa doy laa wax. Lim ci dolli, xam nga lim ci dolli sax xajul ci kawam. Su doon man la, man laa wax de, je préfère mu wàññi boîte bi te mu yem ci lee kese. Jigéen bu mën a diriger orchestre ay ati ati at muy dox, chaque année mu génnee cassette bi gën a neex. Tey jii nii benn boîte boo xam ne demul tey, boîte bi bu génnee foofu, boîte bi ndax bagage yi lañ nangu.
Moo ko moom bagage yi di.
Bagage yi la moom. Waajalum moom xottu kër.
Kër, waaw.
Xottu kër da koy jëriñoo. Yow ñaata xott a nekk Dakar yoo xam ne mën na koo ut def ko fa? Waxal. Non, dama lay wax ma ne xaaw mel ni xott biir Dakar laa la wax yoo xam ne du jeex.
Xott yi kay fi bëri sax.
Ah.
Ñu toll nii ku ne luye ma lay wër, dëkk bee dëgg.
Waa léegi tey Waa léegi dama lay wax benn affaire: bu ko génnee foofu mu nekk, tur bi daa changé.
Kenn luyewul.
Waa ji bu ko bàyyee xottu këram, xottu lay tudd, tuddatul ni mu tuddoon.
Victoria Club.
Waaw, Victoria boobu day demaat roof ko feneen muy Victoria di.
Yàlla teg yow.
Wax rek ab xott mu ne fii di mbete tati gaan bu mu sonal nit ñi. Wax yow foofu nga xam ne nu mu ruqee bala ngaa yéeg. ruq bi nu mu guddee.
Balaa ngaa yegg Foofu sax dèjà man Dèjà daa waru woon Mooy sax waru woon jël foofu bi ci
Yaa ngi dégg. foofu rek luye ko yombul. Dama lay wax ab xoola yemal foofu.
Foofu daa ruqee.
Ab ruq la, neel ruq la.
Daa ruqee.
Daa ruqee.
Daa ruqee.
Waaw.
Waaw, daa ruqee.
Buñ la fa jaarelee sax nga defe ni kii dalay rey nga naan waaye doo toog yow.